Mbokku jullit yi, mbokku talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Serigne Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Serigne Dame Abdourahmane Mbacké, xalifa Cheikh Ibrahima Mbacké Khadimu Rasoul, ci njiital Serigne Fallou Mbacké ibn Cheikh Ibrahima Mbacké di jëwriñu liggéey bi, njabootu Cheikh Ibrahima Mbacké Khadimu Rasoul ñooy yëgle màggaluk Cheikh Ibrahima Mbacké gi ñuy amal at mu nekk 17 ci weeru kor wi ca Mbacké Bawol, quartier Bari. Ren mu dëppook 18 ci weeru mai 2022, muy bésub ñaanal, bésu fàttaliku ak màggal Cheikh Ibrahima Mbacké Khadimu Rasul. Sëriñ bi di digal mboolem taalibe yi aju ci kër gi ñu teel a ñëw ànd ak njaboot gi ci liggéey bi nanu ko daan defee at mu nekk. Sëriñ bi di ñaan kuréelu xasida yi, daara alxuraan yi, jumaa yi ak jàkka yi, lu nu mën ci jàng alxuraanul karim, xasida, salatu ala nabi ak istighfar, ñu def ko addiya Cheikh Ibrahima Mbacké Khadimu Rasul. Ñu di ko yëgal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, mboolem ñi ñu bokkal Mam Maram, mboolem cheikh yi, mboolem taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew, ak mboolem këru diine yi ak mboolem wëllëre yi. Di ko yëgal njiitu réew mi, président Macky Sall, mboolem gouvernement bi ak mboolem autorité yi, rawatina Gallo Ba, maire bu Mbacké, ak Abdou Lahad Ka, maire bu Touba. Programme bi: bu nu xëyee, yendoo jàng alxuraan ak xasida, ay bernde ak i waxtaan ci sëriñ bi. Guddi gi ñu fanaane jàng xasida ba bët set, jàngkat ba Sëriñ Xaadim Gueye ak ñamuy àndal. Bés bangoog, màggal annuel Cheikh Ibrahima Mbacké Xaadimu Rasul, 17 ci kori wi, dëppoog 18 ci weeru mai 2022, ca Mbacké Bawol, quartier Bari. Ñu ñaan ci Yàlla képp ku teewee bés bi mu doon sa pajum aajo ci barke Sëriñ Touba, ci darajay borom bés bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.